Salaamaaleykum YouTube, ñu leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Tey ñu indi leen lu ama am solo ci luy faj hémorroïde, moo di jàngoroy Kajoor. Tey liñ leen ci indil doon na faj moo xam ni nit ñi dañ koy làq, waaye ñun dañ leen koy génne ngir ku nekk wala ku mu mënti doon, paa nga mën nga ñàkk doon sax sénégalais nga jariñu ci, ndaxte hémorroïde lëmbe na jamono, sonal na nit ñi lool. Tey ñu indil leen cosaan mbiru mag mag ñi, lii lañ daan fajoo ba hémorroïde daanu leen sonal ba àgg fenn fi, du dem ba chronique. Tey vidéo bi dafa doon vidéo bu am solo te doon it laaj ñu ciy tontu, di leen indil faj mu gaaw. Kon mbiri ñu àgg ci.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu.
Waaw, kon bu ko defee ñu ngi leen di siyaara te di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen wax ni mbiri bëgg nañ ci lool. Am na nag ñu may envoyé ay message yu am solo ci commentaire yi, te message yi kontaan naa ci lool, ndaxte gis naa ni ngeen ma taxawoo dafa rafet, te di leen gën a ñaanal rek fu ñu toll ña ngi leen di fasaale, ndaxte seen xol dafa rafet, seen taxawaay rafet. Ndaxte man mi nekk fii di wane, yéen wan ngeen ma ni am ngeen yéene gi bu nekkoon yéen la it, ndaxte dara gënul rafet nit ki nekk ci dara, gis ña ko ciy puus naan ko continuer ni rafet na. Mbir yi dama cee kontaan lool, te di leen wax ni ñu ngi leen di bàyyi ak suñu borom rek, ndaxte moom rek am seen fay, te seen taxawaay dafa rëy ba noppi rafet. Lii rek mu ngi firndeel ni Sénégal benn bopp la. Wallaahi dafa doon dëkk boo xam ni suñu borom dafa dogal ni ndaw yi dañoo bëggante, te it seen bi ña koy suivre yëpp dem nañ ba xam ni ndawi Sénégal dañoo bëggante, te loolu lañ doon ñaan, mooy ndaw ñi wane ak bëggante. Te it seen bi dafa doon seen boo xam ni dama ciy bëgg, ndaxte taxawu yi dafa rafet lool, te lii daf ñoo gën a sawarloo. Tey dafa doon vidéo bu mbégte, ndaxte dañ leen a indil loo xam ne la koy dindi dafa yomb lool, te nit ñi bëgg koo jafeel lool, te jafewul. Dafa doon jàngoro, waaye nag jàngoro bu la dalee da ngay foog ni dara mënu koo faj, waaye fekk la koy faj te jegewu la, waaye dafa làqu rek, te it soriwu la, waaye dañ la ko waxut rek. Tey mu doon vidéo bu mbégte, te di leen wax ni ñi nga xam ni ñu ngi doole ñëw ci chaîne bi, ñu abonné te activer cloche bi, cloche notification la tudd, ba noppi laaj seen question ci commentaire yi, ndaxte dana waral, dana tax la nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg ngeen bëgg di ko gis ci chaîne bi, ñu ciy mën di dox suba ngoon di leen ci taxawal. Heure bu ñu xëyee, heure bu ñu toogee, heure bu ñu nekkee suñuy mbir, ñu ngi duñu dog di leen xalaatal suñu borom defal leen jàmm ak xéewal, defal leen njariñ ci lépp loo leen di gis ci chaîne bi, te di leen wax ni bëgg nañ ci yéen. Tey nag dañ leen a indil ak mbir moo xam ni yomb na yombaay goo xam ni vidéo bi dama bëgg ngeen bàyyi ci xel, ndaxte bëgguma kenn juum ci, ndax wàllum faj la, te wàllum faj dafa doon mbir moo xam ni booy jàng xam-xamam dañ naan la nga teewlu ko bu baax, ndax dafa doon loo xam ni waroo di ko jàng di jàngat, te li nga xam ni ci nit la jëm. Xam nga tey ubbeeku mën nañ la koo jàngal nga juum ci, xalaat ni ah lii de na ma ko defee du noonu, am na na ma ko doon defee, bàyyiwaat ci xel delluwaat. Waaye wàllum faj amul loolu, nañ la koy jàngalee danga ciy bàyyi xel bu baax, ndaxte waroo cee juum, ndax luy jëm ci biir yaram, te biir yaram amul kubéer ba ngay ub di ubbi. Waaw, tey moo tax mbir mi ñu bëgg ngeen bàyyi ci xel. Ma leen di wax ni képp ku mu fekkoon muy dox wala nga nekk ci biiru mbooloo, boo fa mënee génn wala nga mën a toog dana gën, ndaxte dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax. Te di leen wax ni bu fekkee nga jaaxaan wala nga tëdd ak lu mu la mënti fekkee, ma bëgg nga def li tubaab naan concentré wu, bàyyi xel lañ lay wan. Te di leen wax ni mën ngeen a abonné, like vidéo bi, te gën a bàyyi ci mbir mi xel. Tey kii ñu leen indil Sungu fi ñàndam la, sungu fi ñàndam. Ñàndam da ngay gis sax xale yi dañuy lekk doom yi, waaye tey kii sungufam la, moom lañ leen indil. Boo mënee am sunguf bi nag moo gën, waaw, moo tax ñu indil leen sunguf bi moo gën ñu la koy dëbbal ak yu ni mel. Kii ngeen di gis asmaaw lu tëxli la, waaw, kii rek da cee yemoon, waaye kii ñoo ko ci yokk ndax lu baax du doy, te it lay dooleel dafa am solo, te baatin dafa am solo di boole ña nga xam ne nag suñu borom dafa dogal mënuñ cee boole kii, jarul ñuy quitter vidéo bi, mën nañ cee bàyyi xel ba tey, ndaxte mën nañoo jëfandikoo kii rek ñu ñàkk cee boole kii. Ña nga xam ne nag ay doomi jullit lañ, mën nañoo jël kii boole ko ci, buñ ko mënut mën nañoo def 100 basmala boole ko ci, ñu jàng ko wala ñu bind ko, waaye kii rek dafa doyoon. Waaye kii nag dafa amin defarin, moo tax mu am solo. Ni ngeen ko gisee, du nii rek ngay jël def ko ci, dafa am nañ koy nattee ak nañ koy defare. Tey loolu lañ leen di jàngal, wan leen ko, mu doon vidéo boo xam ni dama bëgg kenn ku nekk farlu ci te bàyyi ci xel. Kii bu ko defee da ngay wut kubéer, kubéeri kutt bu mu am, boo am nag baax na, moo xam ku am na yi yu ko gën a ndaw comme yeneen façon yi, comme yu ni mel, ndax jàngale la, damay bëgg mu leer. Boo leen gisee vidéo yi waroon naa gën di mën a gàtt, waaye jàngale bul bëgg lu yomb ba benn 2 minutes ba cay tegu tax mu xañ la ko. Boo amee, maa ngi defaale ay publicité, waaye boo amee kubéer yi ni mel dana baax, boo ko amul, boo amee façon bi it baax na. Même am na sax yeneen façon yu kubéer, waaye boo ci am rek na tolloog kubéer, ndax kubéer yi boo xoolee moo gën a yomb nattee ay xottu gerte yu ni mel yaa mag ñi daan nattee, ndax nit dangay tolloog sax jamono, loolu da cay am solo. Bu ko defee da ngay jël kubéer bi nga natt, am nga benn kubéer nga sotti ci sag bool, bool baa ngi ni, xam naa ni caméra bi du ko mën a wane bu baax, wala ma def ni nga nattaat beneen kubéer, waaw, nga def, nga nattaat beneen kubéer. Nga def kii. Bu ko defee dangay tàngal ndox, ndox mu tàng bi. Tey lii nii ñu leen indil, kii bi, bool bi exemple la, waaye tey bool bi doo ci mën a def lañ la ciy expliquer. Da ngay wut lu mel ni paan, wala paan mooy baax, ndaxte amul soo doo ci xaj. Léegi bu ko defee boo tàngalee ndox mi nii nga sotti ko ci paan kii, ngay ba 15 minutes. Kii moom programme am 15 minutes dana tombeek mu commencé wàcc, fekk nuggaay gi tàmbalee naa wàññeeku. Ndaxte tey jii boo ko bawee lu tolloo 15 minutes tombeek nuggaay gi ni mu tàngee ni wàcc mu nugg. Léegi bu ko defee kii mooy ki ngay toog. Léegi la ngay naan nag lañ lay indil fii nag la wax ji nekk, ndaxte ñàndam dafa doon garab goo xam ni suñu borom dafa dogal ni dafa xaw a foor. Léegi dosage ba ngay naan ngay jël. Léegi kii nag dosage ba ngay naan da ngay jël nii kubéer gi nga natt ko. Kubéer gi gis ngeen niñ ko nattee nii ba noppi ngeen jël këpp. Léegi kubéer gi doo jël lii yëpp nga naan ko, da ngay jël lu mel ni la nga ko mën a xaajee. Boo amee paaka nag mu gën. Waaw, jël ko tey nga xaaj ko. Waaw, tey xaaj nga ni. Léegi mu nga beneen xaaj. Léegi jël nga xaaj bi. Léegi gis nga xaaj bi tey danga koy jëlaat nga xaajaat ko. Wan bëgg laa wan fooraay gi rek.
Te it bëgguma ngay wut xottu gerte di ko ci natt boo amut. Nga jël lii. Gis nga, xam nga tey la nga jël danga koo xaaj ñeenti xaaj dool di jël bii. Léegi bii nga jël tey, nga jël moom ngay jëfandikoo. Tey nga jël ni bii ngay jël nga jëfandikoo ko. Laa bëgg a wan ni mu war a yamee rek, ndaxte nit ñi léeg-léeg dañuy xaw a ëppal, ndax dañuy xool mettitu feebar bi, foog ni sa bos nam la dalee musuta dalee kenn ci àdduna. Déet, dangaa xam sa yaramu bopp rek nam la dalee ak lu mu métti métti mës na koo dalee nit ci àdduna bi, te teeya tax mu faju. Nga wuutaat ndox kii, comme tey xam nga ndox mu tàng mi jeex na, waaye tey léegi, waaye tey xam nga ndox mi dafa jeex. Moo tax tey boo jëlee kii nii nga war a naan, bii nii ngeen di gis nii tey moom nga war a naan, ndax dama bëgg mu leer ba kenn du ko laaj ci commentaire. Bu ko defee nga jël sa asmaawul tëxli ga nga bindoon, nga jël ko def ko ci saafara si jangay naan garab gi. Boo mënul bind asmaawul tëxli gi, nga def sab ndox. Boo defee sab ndox, def si 100 basmala, 100 basmala nga ci def, wala nga def 390 mu jàpp sifaay. Boo ko mënul nga def 100 basmala rek baax na. Nga wut gutt, da ngay wut yii nag, yii ñooy 1 litre yi, moom ngay wut ci nga koy def. Mi tey boo jëlee ndox mi nga def ko, jàng ci lañ ci jàng, ci 1 litre yi nga ciy def. Naan gi du paase kaasu ataaye, kaasu ataaye naan gi du ko paase. Waaw, léegi kaasu ataaye bii tey, kaasu ataaye dama bëgg mbiri leer, ndaxte wàllum faju la, dafa xaw a danger te ñandam dafa foor. Boo xëyee suba ba ndékki ba noppi, bu ndékkee ba noppi nga natt lu tolloog kaas gi, fekk def nga ko sa butéelu 1 litre. Xam nga mooy gën a leer ka, ndaxte du fi xaj. Dama ut ya nga xam ni ñooy jàpp caméra, moo tax du fi xaj ci diggante bi, moo tax ma wanee la ko ci bool bi. Faaw ngeen def li tubaab naan créatif, waaw, di xalaat ak seen bopp mbiri. Kii ngay jël di ko naan boo xëyee suba, danga ciy natt. Boo ci nattee ci kaas gi ba mu yem rek, jarul muy fees, mën na yem rek nga naan ci. Boo xëyee suba doo ci naanaan ci bés bi. Kii guddi bu nekk mooy ba ngay toog, bul ko fàtte, guddi gu nekk nga koy def, waaye da ngay natt 3 litres. Boo jëlee ñetti kubéer yi ba mu fees, mooy na ma la ko wane. Loo ci comprendre rek dellul ca vidéo bi commencement bi nga xoolaat ko, ndaxte day am solo. Nga jël kii ñetti gutt, waaw, bul xool nag gutti boisson yi, ndaxte gutti boisson yi mën nga natt léeg-léeg du mat 1 litre, léeg-léeg du mat 1 litre. Xaw ma nag ba xam yéen a ngi ci bàyyi xelam déet. Bu njëkk daanuma ci bàyyi xel, waaye léegi laa xam ni moom matut 1 litre. Yii moom day mat sëkk 1 litre. Waaw, kii ngay natt ñetti gutt ba mu fees, nga tàngal ko ba mu tàng, nga sotti ba mu baax nag ngay tàngal, nga sotti ko. Boo ko sottee nga may ko mu sedd. Gis nga tey jii sedd gut, bul yàkkamti, 15 minutes, 20 minutes, 30 minutes da ngay faju. Kuy faju du yàkkamti, nga may ko mu sedd. Boo ko mayee bu demee ba commencé sedd, ba boo déggee sedd, waxuñ la mu sedd lool, na ko sa yaram ñeme. Waaw, waaye sa yaram ñemewu ko nga toog si boobaa da nga lor sa bopp ti du gën. Te hémorroïde ndeysaan fa mu nekk, ndax kii ki ma ci njëkk a faj gone la bu xam naa nag dina am kenn ku ñu mu yéem. Ki ma ci njëkk a faj waajuram moomu ko indil, ca daara ja la nekkoon, ne ma hémorroïde moo ko dal. Waaw, kii nag ka ma ko jàngal macha allah, maa ngi koy sant bu baax, mu di mag sekk, maa ngi koy sant bu baax. Ba ma koy jàngal daf ko yëkkati woon jox ma ko noonu, waaye kii yóbbuwu ma fa woon. Waaw, kii nii tey boo ko jëlee nii nga defar ko ba mu noppi. Waaw, nga defar bant bi nag bokk ci, maa ko ci dugaloon rek. Damay bëgg mbiri leer, ndaxte wàllum faju dafa xaw a dangereux. Waaw, ngeen xam loolu, wàllum faju dafa xaw a dangereux. Waaw, Waaye ñàndam dafa doon loo xam ni man faju dama faju moom wàllu man wàllum garab sungu ña ko xam dëgg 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 danga ci xaw a ragal, ndaxte dafa am yoo xam ne dañoo xaw a toxique. Loolu ngeen foog ngeen bàyyi ci xel. Te lii na ma la ko expliquer nii, damay ñaan yow mi may dégg, bul ko ëppal, bul ko ëppal, da ngay faju, bul lor sa bopp. Waaw, saafara warul jur jàngoro. Tey nag di leen wax ni vidéo bi ak li muy am am solo it, dafa am beneen mbir it bu ci laxasu. Tey gis nga mbirum faju, bu la ci kenn nax, loo def semaine bi Yàlla gisoo si résultat, du looloo lay faj. Waaye nag jàngoro yi dafa yemut, ndaxte kii bu defee weer wér, kii bu defee 3 fan wér, kii bu defee benn fan Yàlla gis si mu gis si moom ma ngi waajal wér. Waaye tey kii nit du ko def semaine te bu nekkee da doon nàcc, boo di dem ginnaaw kër dana arrêté. Bu nekkee picc bi da doon xasandoo ba sonal la wala di xasaw boole ko xeeñ, dana arrêté. Waaye da ngay continuer, ndax faju doo ko dakkal, da ngay continuer ba yëg si yow ni balaa mu la woon dal, même bu nekkee sa ngóora sax dafa dem ba téye ko, da ngay continuer ba sentiraan ni yow yaa ngi delluwaat. Te ñi leen ñi may wax nag, ñi nga xam ni ngóora gi dafa dem ba téye ko, na ngeen dem ci vidéo ba ma def ngóora boobu, am na solo lool, te bëgg naa kenn ku nekk gis si njariñ, gis si boppam ci seen bi, ndax moom mooy lañu bëgg. Te di leen wax ni wàllum faju àpp gi dafa yomb, semaine loo ko laal gisoo si njariñ, tegal foofu, xam ni kooku du la faj. Waaw, kii moom ku ko def semaine da nga ci bëgg. Te di leen wax ni vidéo bi loolu la, te di bégaat ci yéen bu baax, te di leen wax ngeen abonné te bàyyi xel ci mbiru vidéo yi.